Gis nga guddi yi ñu toll, ku fi amul ci 3V yi amoo dara.
Nga ni?
Venant d'Italie, venant de France, mbaa venant d'Amérique. VI, VA, VF.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Booy ñoo fi nekk di dog buumu gàcce yi.
Ferme-moi.
Yow boo amee benn bu ñëw, sa aajo du faju, doo sant Yàlla ah. Di am li sa morom yi am, di faj li ñuy faj. Xam nga lan la kon dafa man dey man caat sama bët ci ñoom laa ko teg, defuma dara dudul xaar benn venant bu ñëw rek ma làng.
Xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de.
Dégg naa ko.
Ah, yow nag, yow defe naa da ngay bëgg a dof. Yow moom waxagoo sa soxla, Ndeye Khady.
Dof.
Kii dof pilis la. Ah dee waay dee.
Yow As nag, As mi bëgg la bay bëgg a dee.
Dëgg du rombi nopp.
Proposer le mariage, loo bëggate?
Moo ma jaaxal.
Nga may wax ay venant d'Italie ki venant de France. Nday waxoo sa soxla, waxal beneen. Ngay xar Nga ni?
waay. Maam yaay xale.
May xale.
Yow.
Kon baax na.
As, yow xam nga ne As simple solde bureaucrate la yor.
Loolu waxu kasaw kasaw la.
Te yow xam nga ne solde bureaucrate attanu ma man.
Waaye ndaw Samba.
Ferme-moi.
Am benn venant bu ñëw sama yoonu tukki taxaw.
Yow de àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll nii.
Man loolu laa gis.
Ah, baax na. Gis nga, dëgg la, damay jaay petit diriyànke.
Waaw.
Waaye nag su ma deewul, su ma Yàlla mayee gudd fan, diriyànke boobu ñu may ñaanal dinaa ko mës a nekk.
Ah, déggal lii.
Waaye nag pas façon yi.
Wax ko ko, wax ko ko ñu dégg ko.
Toogal di ko xaar ba xam ne na yegg si. Gis nga gore ci boppam dafa xewi fi mu ne. Ku ci nekk sa intérêt bopp ngay xool. Man dey venant rek.
Tëjee sa làmmiñ. Waaye yow dégg nga femme bi, waaye yow femme bi qu'est-ce qu'il a?
Xam nga sax lan la fi mu ne. Maa toog nañ fi di wax ba guddi na, yàgg na, 9 heures jot na, jugal ñu dem.
Maa la woolu woon tey jii pour ñu waxtaan.
Lu xew?
Ndax ñun ñaar ay xarit lañu. Ma yaboo sax ne weesu nañu xarit, ay doomu ndey la.
Am na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Ba tax na musuma jël benn décision bu am importance te consulté wu ma la au préalable. Tey jii nag mu bëggoon ñu waxtaan.
Lan la, lu xew?
Ndax c'est une décision importante que je veux prendre, boo xam ne peut-être il y va de mon avenir.
Loolu sori na.
C'était au sujet de Ndeye. Ndeye Khady. Ndax temps yi dama toog réfléchir lu yàgg ba jëloon décision marié ko.
Xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de.
Dégg naa ko.
Ma ne woon nag bala may entreprendre benn démarche, dinaa si waxtaan ak yow ba pare.
Vraiment As, kontaan naa trop ci confiance bi nga xamante ni am nga ko ci man.
Waaw.
Ndax lu day nak projet de mariage, nga ne bala nga ci waxtaan ak kenn mën nga ci taamu njëkk waxtaan. Loolu mbégte mu rëy la ci man. En plus de cela, seen ñaari waajur yi dañu fasante wëllëre bu yàgg, da ngeen juddu fekk loolu.
Dëgg du rombi nopp.
Te lu mel ni dina gën a dëgëral wëllëre gi. Kon man ca sama wàll bopp daal, ma di la wax ne mbégte mu fees del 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 rek laa ci am. Man vraiment kontaan naa ci trop.
Ça me rassure bu fekkee loolu moo si sa xalaat. Ndax Ndeye Khady, bien vrai que mës na sëy ba divorcé. Te sëy boobu am na si tamit benn doom. Mais problème la boo xam ne man accepté naa ko.
Ah, déggal lii.
Ñaaw a gën dee de.
Musuma ko def problème, nangu naa affaire boobu.
Gis nga As, ay ndey am na doom ak amul doom, mës na sëy ak mësul sëy. Je crois que loolu amul solo. Ménage boo gis muy stable, xam nga lan moo ko yor? Muñ. Bu muñ amee rek, vraiment le pari est gagné.
Dëgg du rombi nopp.
Te muñ googu nag ci yow mi góor lañ ko santaane.
Dégg naa ko.
Dina jaaxal nag ñu bari ñoo xamante mosuñu dugg ci ménage, ndax gis nit bëgg ko, mu bëgg la, ngeen sëy ci farata ak sunna, ñu naan la del muñ, dina la jaaxal ndax lu naqare lañuy muñ. Waaye nag bu boobaa na sa xel dem ci ne nit matul. Te ki nga xamante moom nga bëgg mu lay defal saa su ne lu la neex, bis du ñàkk mu def loolu la naqari. Foofa nag saa boo fa yeggee, As, li ma lay sant rek mooy nga muñ.
D'accord, merci de tes conseils. Ndeye, avant may dem nag bëggoon naa ñu waxtaan tuuti.
Lu leen jàmm la.
Ndax 3 ans ngi nii ñuy génn ñun ñaar. Xëy na yàgg na yàggul, mais je crois quand même que c'est suffisant pour xam ki ngay génnal ndax jikkoom neex na wala neexul. Yàlla def na sur ce plan moom amul benn reproche bu ma lay def.
Ah, déggal lii.
Ferme-moi.
Moo taxoon daal moo xool seet na suñu diggante ñun ñaar woon nañ ko mën a officialiser, maanaam ñu sëy ñun ñaar. Ma la doon laaj nag Lan moo si sa xalaat yow?
As, yaakaar naa ne jarul sax nga ñëw di ma laaj sama accord.
Yow mi.
Ndax suñ ñaari kilifa yi ni ñu demee ñoom ñaar rek tax na ba sama kàddu jarul sax muy jib ne mën nañoo def li ñuy def te duñ ma yëgal, te su boobaa duma am dara lu ma ci teg. Seulement man benn problème rek laa ci am bu xaw a ndaw, moo dina bu doon sama sago ñu xaar tuuti.
Sama xel ñaaw na ci. Man daal je suis peur la.
Le temps que nga wut kër, ndax fi mu nekk nii as amaguloo kër goo ma dugal, te nga wut kër ñu nekk ci moo doon gën a oyof ci yow kër ngay fay luyaas bu ko boole jële kër day daal di metti daal.
Non, loolu nga li booy naan wax ji yàqu la.
Looloo tax ma bëggoon ñu xaar tuuti.
Parfaitement Ndeye, coupé wu ma la sax, mais xam nga man je suis très organisé dans la vie. Chaque fin du mois lu mu tuuti tuuti daan naa am lu ma épargner.
Dëgg la.
Ba keroog demoon naa Banque nationale du logement, gis naa foofu benn projet bu intéressant, constitué woon naa un dossier, indi apport bu dëgër. Je suis sûr et certain que prochaine attribution dinaa si bokk si projet boobu.
Ah, comme que noonu la, amatuma dara lu may wax. Du accord rek nga doon laaj, am nga ko.
J'ai pas bien comprendre.
Fi mu ne defe naa ne nag ñoom ñoo ci des, ñoom kilifa yi lu yéex ci ñoom lay doon.
Sa accord rek de laa doon xaar.
Jeex na.
Bu ma jegee nag, dinaa yónni sam papa.
D'accord.
Yow daal ak dëgëru fit. Lii la xool boobu léegi xamul la si dara a ngi ñaxatooy xippa.
Way Sénégal laa moo neex.
Ferme-moi.
Ah.
Du loolu nijaay, dafa tàng. Dafa tàng de. Gis nga tàngaayu biig bi nijaay.
Loolu la ma doon bëgg a ginnaaw bi ba bët seebee léegi. Ba bët seebee léegi ñaari fan dong nga la fi taw.
Dafa tàng de.
Aw sa lubul gi ne xatta.
Nga ni dafa weex.
Ba xatta kay.
Dafa mel sama rein yi dafa yàqu.
Laa bisina. Bàyyil ma defal leen.
Te ginnaaw bii.
Ah.
Bii ma tëddee dama ñaxatooy xippa.
Dafa tàng nijaay.
Weesu naa tàng.
Dafa tàng de.
Ah. Doy naaw tamit waaw daxale xelli rek.
Am na ah.
Ah.
Loolu baaxul ci yow.
Ah kay bii sax day moom ma xaw a gënal sax.
Ah.
Bi baax na trop.
Dama bëggoon dem ville nag, aw ma toogaay. Parce que Non, dafa am ay affaires yu urgentes yu ma war a régler quoi.
Déjà.
Ok, su ma jógee sax bëgg naa seeti Mbay.
Ah.
Lii moom baax na.
Papa bi. Maa ngi ñëw àgg ba kër ga.
Waaw baax na, on nuyul ma sa papa bu baax.
Yaay Seynabou.
Nuyul ma ko bu baax.
Waaw kay.
Alhamdulilah.
Barewul nag waaye.
Waaye as cey waay.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Matu ko woon.
Dëgg yàlla Guèye, baax nga dëgg.
Ay waay jële.
Jërëjëf.
Ginnaaw sën.
Yàlla dina ko doy na.
Bu ne ko baax a ngi nii.
Dëgg la.
Waaw waaw. Weesu na lool.
Ginnaaw kii duñ def la lu di ko ñaanal yàlla.
Ak jox ko xale bi rek.
Bu ne nga xam taraanga ngi.
Waxuma dara waaye yar yi mu ne ci biir kër gi. Noonu la nee ci mbedd mi.
Te kat bala wax aw du ko sa dégg.
Nii la mel.
Xaala defe ndax mu ma du wax.
Nii la mel de. Nii la mel seen kër yi.
Kii nag kañ a yarangi.
Nii la mel. Kay li may ñaan yàlla mooy yàlla na ko yàlla boole ndey mi rek ndax mu yar ko.
Wax ko ko, wax ko ko ñu dégg ko.
Yàlla na ko yàlla lafal ca. Te kat maa bàyyam démbalan woon.
Ah ma ne loo am. Looy laaj.
Moo ma jaaxal.
Ah loo ko tax jarul, loo ko jarul sax la laaj di ginnaaw ba yor naa yor na ma rek nii. Ah dëgg yàlla matu la laaj.
Doo wax loo am.
Ah matuka.
Dafa désolé waay.
Matuka matuka.
Baax na.
Xale ba baax a ngi nii. Yàlla na ko yàlla lafal ca.
Ça va.
Ça va bien.
Waaw, noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi nay.
Waa naka tàngaay?
Ñu ngi nii rek ñàkk sonn.
Ah.
Tàng rek a dee. Ça va.
Ça va.
Namoon naa la.
Maa la raw man mi ñëw.
Waaye ak sa fanaa bi.
Looy laaj.
Fanaa luy fanaa? Ii sa fanaa di tali bi sa mbay délégué bi anamu.
Sama mbay délégué ñibbi na.
Yow daal jatu li nga xamul yaa ngi rey nit te yëgoo. Jatu Ndey Xadi Jóob talatul dara ndax yow.
J'ai pas bien comprendre.
Ferme-moi.
Man daal keroog dañu ànd ville di ñibbi, mu ne ma nañ jaar ci restaurant bi ñuy jël po. Yow daal ñu toog mu may bëgg a daj. Maam xanaa danga gëj a gis jatu. Jatu mi ngi jekk or yaa ngi ñëw. Yére yi ñeegim la ñee.
Cat
Bëri na ci yow.
Ndax nee na sa venant d'Italie bi fi mu ne nii nag talatul dara, nee na venant d'Italie la bëgg.
Waaye dama ne moom ana As, As mi nga xam ne da ko diggoon takk.
Wax ji nag lii la.
Anamu?
Waxatu la waxu As.
Lii dafa doy waar quoi.
Fi mu ne nii waxi waa Italie lay wax, nee na moom dafa bëgg a tukki, bëgg a génn dëkk bi, te As mënu ko génne dëkk bi. Fi mu ne waxatul waxi As de.
Eh waay Samba, lii neex.
Moom li mu ci xamul mooy sama venant d'Italie bi, comme ni ngeen koy waxee, kii ba ma koy xam boobu amul dara, da doon daanoog man di jóg fii. Sama xameek moom moo jiitu demam demu italien. Boobu amul taxul ma nekk ak moom, mu dem Italie nag ma toog di ko xaar di ko nëg ba léegi. Xam nga léegi lan moo ci des? Feddali kóllëre rek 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 rek, waaye du leneen.
Dëgg du rombi nopp.
Moom nag gisewu ko noonu, jatu gisewu ko noonu de. Moom fi mu ne nii waxatul waxu As. Man nag nee naa ko day dinaa la wax li ma xam. As de demul Italie de, waaye ñeewul waa Italie. Mi ngi sant Yàlla, yor na liggéeyam, am na fulla, am na caractère te organisé na.
Yooyu yëpp ak yeneen sax ak yeneen.
Te si famille bu baax la bokk, te it neex naa présenté nag.
Li nga wax mooy dëgg.
Dama ne loolu mooy l'essentiel. Xam nga lan mooy problème fi mu ne nii? Bu waree As mii wor ko mbaa nga fecc ko kóllëre, moom dina ko gis bëccëgu ndarakaam laa la wax.
Xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de.
Dégg naa ko.
Xamoo ci dara sax, xamoo ci dara.
Damay laal kër yi. Partager, commenter positivement.